Mbër bi kese daa mën a ànd si géew. Mbër bi kay dina am kenn ku mu àndal. Yow li ngay wax logique, mbër kese mënul ànd ci géew. Mbër bi am na ku mu àndal. Ah d'accord, ñaar ñooñu ak moom, loolu laa d'accord, mais mbër bi kese mënul dugg. Waaw, loolu laa d'accord. D'accord naa père, yow man yoo xamante ne wax loolu. Waaw, loolu laa mën a dégg. Waaw, ba ci buntu xool leen. Waaw, may ñu.
Génn na, génn na.
Ñii sa kanam, ñii taxaw nii, ñii sooy dugg, sooy dugg dañu puus. Sooy dugg dañ maa waroon may ma muus ba pare. Yow yaa ma wax ñaar a dugg, yow yaa ma wax ñaar a ci biir. Waaw, ñaar ñëpp génn.
Tey Caatu Yaraax tey li mu
Xaaral, xaaral, dimbal leen ma rek, dimbal leen ma. Amul problème.
Mais Caatu Yaraax, Caatu Yaraax, may ñu ngir Yàlla.
Contrat bi wàcc na de wala contrat bi wàcc na.
Déglu ma ne Caatu Yaraax, tey dañu gis ni tey dañu gis ni tey da nga ñëw remplir contrat bi, mais Caatu Yaraax mën na lu ëpp lii.
Tekki ngeen ci digg géew. Cheikhul Khadim, tekki ngeen ci digg géew bala ñu doon wax. Yéen xam ngeen Caatu Yaraax bu baax. Li ma waxoon démb laay waxaat tey. Ku bëgg lamb Caatu Yaraax Doudou Sané, da ngay defaraat contrat bu baax, nga fay ma xaalis ma bëre.
Mais lu tax nga dem ba ci biir nga bëgg a jël seen responsabilité?
Sant naa Yàlla bu baax, ma jël sama contrat.
Tekki ma ngeen.
Après invité ma, dinañ waxtaan.
Tekki ma ngeen.
Incha Allah.
Tey lan ngay wax Sénégalais, lan ngay wax?
Mais sant Yàlla di ci suivre ñëpp. Comme nee na maa tax lamb kale ci ay problème. Boobu man lamb ci kàttanu Yàlla. Réglé naa problème bi li ngeen bëggoon tey, ma ñëw remplir sama contrat. Remplir naa ko jàmm salaam.
Adversaire Caatu Yaraax.
Waaw, noonu la.
Yëfu kilifa nga def.
Waaw, noonu la.
Lan moo tax nga def saf bi?
Parce que ñoom ñëpp samay rakk lañ.
Waaw.
Te Caatu Yaraax champion la. Waaw, champion la.
Moo tax tey nga defare nii nga defare.
Waaw, loolu moom war ma, ñëpp dama leen boole, ñëpp samay frère lañ.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon tey bëri si bi Caatu Yaraax jël décision ñëw bëri si remplir contrat am, ban gis-gis sa ci Eumeu Sène am ak lu mu ko ciy wax?
Waaw, mais li mu def noonu, loolu mooy yoon. Thiatou Yarakh, boo xoolee physiquement, soo xoolee xam ni champion la, liggéey na, liggéey na te dafa ñëw pour bëri si aussi. Waaw, champion la, c'est que lamb ji moo demee nii rek quoi.
Gisoon nga ne Caatu Yaraax am na stratégie wala technique wala capacité bu mu daanee ki nga xam ne moo Doudou Sané.
Waaw, champion la, mënoon na ko daan te Doudou Sané mënoon na ko daan. Waaw, mais préparé nañ nag loo xam ne yow boo dégg Yàlla def niñ may préparé. Noonu lañ préparé Doudou Sané. Waaw, combat bi niñ may waajalee Eumeu Sène rek, noonu lañ waajalee Doudou Sané.
Fan la jëm?
Non, ci Doudou Sané yéeg na ci kaw. Non, mais kenn mënutul bañ Doudou Sané. Non, Doudou Sané kenn mënutul ko bañ.
Tey kooku kan mooy adversaire am?
Franc combat, mook Franc combat la. Si, mook Franc combat la. Pourquoi? Oui.
Doudou Sané Franc.
Non, combat bu leer nañu la.
Parce que jël na kalaf 4 combats, 4 victoire ren.
Ma ne 10 combats.
Waaw.
Ci Doudou Sané laay teg.
Franc.
Moo mën kenn ku ko. Maa la wax loolu. 10 combats. 10 combats.
Waaw.
Wasalaam, merci. Eh, Sabi.
Doudou la wax. Eumeu Sène ak Doudou Sané.
Doudou la wax.
Eumeu Sène ne na 10 combats yaa man Franc. Eumeu Sène ko wax.
Am nga 12 points. Waxal ak Sénégalais yi, Doudou La wax.
Mbaru Bob Sarr mi. Mbaru Bob Sarr mi. Mbaru Bob Sarr maa ngi nii. Doudou la wax. Xanaa da nga am déception. Waaw. Bàyyi ko. Bàyyi ko.
Yaa ngi ñu ndokk la duma la daan la. Caatu Yaraax bu pare woon moo mën ku dul Doudou Sané. Ñu ngi siyaar baax. Lamb yëpp dañoo yaakaar Caatu Yaraax moo mën Doudou Sané. Caatu Yaraax, Doudou Sané moo ko mën. Tey wane na ko. Indoo gàllaaj, pare woo, defoo dara. Surtout respecté contrat pour jeexal avenir booy bi. Tey boo xoolee, Caat moo attaqué, moo dóor, lan la Doudou Sané def?
Doudou Sané ñoo koy daan ba mu jeexal.
Waaw, parce que injustice la ñuy xeex moo tax. Caat dafa dugg si kalaaf bi, ñu ne mooy tokaar, mu ñëw gagné trois combats avec expérience. War nañ ko delloo ñu ko ci xale. Loolu tam la moo tax ñu koy xeex léegi.
Ndeysaan, mais ni mu mujjee bëree.
Waaw, ni mu mujjee bëree, ñu ñoo ko digal, suñu conseil la. Soxlaw ñu làmb ji tey, mais contrat bi lañ doon respecté kese. Mais buñ soxlaa làmb ji, promoteur baax dina ko tëggaat, ñu nokk ko, ñoo ko mën.
Ndeysaan, maa lay jaajëfal. Coogu ndey yéen ñëpp.
Boy, bàyyi la yoon eh.
Yaakaar dañ lay bàyyi nga saraxa sa bopp dem soog nii lañ bëggoon mu def nànk mu bëre problème am.
Félicitations. Félicitations. Félicitations.
Doudou Sané, tey loo wax? Ah.
Góor dëgg ngi nii.
Lan moo tax arbitre bi bëgg a arrêté combat bi, nga ne ko non non, dama bëgg nga sifflé waat combat bi?
Ñun ñoo tey pour bëre. Ay ndaw lañu, mais suñu wàllu man li ma jooyloo xam naa ko, mais Yàlla nañu Yàlla suturaal. Maa ngi ñaanal ñëpp.
Mais responsabilité bi ñu doon xaar ci Doudou Sané, tey da nga ñëw téye sa bopp, lu waral loolu?
Maa téye sama bopp yow.
Waaw, dama la laaj question laa la posé.